المنشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko te wéral ko barke Alquran. Fas yéene ñëwaat àndaat ak yéen ci jataayu tafsir bi. Démb ñu jeexal suuratu Zaariyaat yi, tey ñu war a dal beneen suura muy suuratu Tuur yi. Suuratu Tuur yi makkiya la, mooy ci saar yi ñu wax ne Makka la wàccee la bokk. Ay aayaam nekk 49 aaya, mooy 49 aaya. Bokk ci suura makkee yi nga xam ne dañuy jàngat mawdu aqida al islaamiya, loolu la ñuy mualaja, mooy pas-pasu lislaam. Saar bi ci loolu lay wax, pas-pasu lislaam, di gëstu ci cosaanu pas-pas yi. Cosaanu pas-pas yi nag ñett la la ci tuddal, muy alwaxdaaniya, mooy kennuk Yàlla ki, al risaala, mooy yonent bi saa salaam li ko Yàlla yónni woon, ak albaas wal jazaa. Albaas wal jazaa mooy dekki ak fay. Defee ñett yooyu ci la saar bi di wax ci cosaanu pas-pas yi. Saar bi mi ngi tàmbalee di wax ci tiitaayu àllaaxira yamal xiyaam ak tartar ya ak la nga xam ne yéeféer yi danañ dajeeg moom ci keroog bis bu raglu boobu, taxawaay bu raglu boobu di taxawaayu xisaab ba, mawqiful xisaab. Saar bi Yàlla giñ na ci, Yàlla giñ na ci ne mbugal dana wàcc ci yéeféer yi te du jaas. Laa yamnauhu maaniun wala yadfauhu daafiun. Amul lu ko mën a tere, amul lu ko mën a défendre, waaye yéeféer yi faw mbugal dana wàcc ci ñoom. Te ngiñ gi sunu Borom mi ngi ko amalee ci juróomi yëf. Kon giñ gim giñ ci juróomi yëf yooyu day jox mbir mi importance, ne li muy wax dëgg la, lu wér la, noonu lay demee. Yéeféer yi faw mbugal dana wàcc ci ñoom. Saar bi wax na ci mbiru ñu ragal Yàlla ne hum fi jannati naim ala sururin mutaqabilin. Yàlla dajaleel leen ci saar bi ne buñ demee àjjana Yàlla dina leen fa dajaleel mbooleem xeetu texe yi, lu mel ni alxuurul ayn, muy seen soxna yu rafet yi leen Yàlla di jagleel ñoom waa àjjana, ak ijtimaau samli bi zurriya wal baniin, dañ fay nekk ak seeni doom ak seeni sët, ndax alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatuhum. Waaw, ñii dund gëm Yàlla te ànd kook seeni doom ak seeni sët, ñoom it ñu gëmoon Yàlla, bu ëllëgee foofu ci àjjana suñu Borom da leen fay boolewaat. Te loolu it di bànneex ak xéewloog bànneexu ci mboolem ay xeetu lekk ak i naan yoo xam ne yu wuute la, ci ay fruits, Ci meññit ak xeetu ndawal yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne bakkan da ciy foytoo, xol di ci teeyloo, di ci neexloo, ak yu bokkut ak loolu ci ay xeetu xéwal yoo xam ne laa aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatru ala qalbi bashar. Bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, masta toq sax ci xelu doomu aadama. Xéwal yu mel noonu Yàlla mi ngi wax ci saar bi ne waa àjjana ñi ragal Yàlla bu leen yóbboo àjjana préparé na leen fa yu mel noonu. Saar biir waxtaan na ci risalatu Muhammad gi, Muhammad Ibnu Abdallah, li ko Yàlla yónni, li ko Yàlla yónni, salawatullahi alayhi. Muy digal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nay fàttali tey xëpp yéeféer yi, na leen di fàttali te leen xëpp, di leen waar, di leen tiital, tey bañ a mer ak a naqarlu li nga xam ne ñiy bokkaale Yàlla tey weddi Yàlla te mooy yéeféer yi ñi ngi ko koy wax, ak fent yi nga xam ne ñi ngi koy fent ci risaala gi ko Yàlla jox ak moom ndaw gi mu doon. Fent yi ñuy fent di ko jëmale ci moom nan njabarkat la, dof la, ak fent yi ñuy fent di ko jëmale ci lim indi alxuraan ji naan asaatiirul lawwaliina, li léebu gaa yu njëkk ya la. Bu defee yooyu bu mu ko naqari, ndax Muhammad kat saar bi xamal nañu ne Yàllaa ko xéewalee jox ko nubuwa, teral ko jox ko risaala, waaye nekkul ab gisaanekat, nekkul ab dof comme ni ko tooñkat yi njortoo. Ba tey it saar bi weddi na ñu weddi Yàlla seen njort yu yàqu yooyu nga xam ne dañ koo njortu ci mbiru nubuwatu Muhammad gi, mooy xam-xam bi Yàlla jox Muhammad yónni ko ci jaam ñi, njort yiñ ci am saar bi taxaw na di leen weddi. Yàlla weddee leen ay lay yoo xam ne lay yu sax la, lay yu dëgër la, ay argument yu dëgër, argument yoo xam ne ba mu ñëwee ñoom njort yañ amoon te muy njort yu neen, argument yi da koo faxas dindi ko fa. Qul jaa al xaqu wa zahaqal baatil. Waaw, dëgg ba mu ñëwee rek dafa naax saayal, dafa naax saayal neen. Loolu lépp saar bi wax na ci. Sunu borom daal di mottalee saar bi nag ci ñaawal yéeféer yi, ñaawal leen ak seen xërëm yi, yeddaale leen. Yàlla leeralaale ci aay yooyu mu leen di ñaawalee, di leen ci yedd ne dëgg-dëgg ñoom yéeféer yi dañoo jéggi dayoo ci mbeew, dañoo jéggi dayoo ci dëngoo, mooy ci wàcc yoon. Waaye nag digal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na muñ te jéem a yenu bépp lor woo xam ne yéeféer yi teg nañ ko ko ci yoonu Yàlla bii mu nekk di wooteel Yàlla, te xam ne ndimbalal Yàlla dana ñëw. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun lañ waxoon, dégg nga, ndimbalal Yàlla dana ñëw. Saar bi nag tuddee nañ ko suuratu Tuur. Tuur ab montagne la, ab doj la. Ndax Yàlla li tax ñu tuddee ko suuratu Tuur mooy Yàlla dafa tàmbalee ci saar bu tedd bii di giñ ci jabalu Tuur. Jabalu Tuur dañuy wax jabalu Tuur, di wax jabalu Siina, di wax jabalu Muusa, yépp dañ ko koy woowee. Mooy montagne bi nga xam ne ca la Yàlla waxee woon Muusa alayhi salaam. Ba Muusa waxee ne rabbi arini anzur ilayka xaala lan tarani walakin unzur ilal jabal. Xoolal montagne bi, montagne boobu mooy jabalu Tuur. Boo demee ci Siina, ci Misra, ci Égypte, fa la montagne ba nekk. Léegi ci la Yàlla njëkk a waat ci saar bi, moo tax ñu tuddee saar bi suuratu Tuur. Yàlla waxe gam waxe woon Muusa ci montagne bi, moo tax montagne ba am ay leer ak i tajjaliyaat ak ay bëbb yoo xam ne ci Yàlla la jógee, yoo xam ne place bu dul moom ci place yi amu ko, pàkk bu dul moom ci pàkk yi amu ko. Nekk pàkk bu tedd, gën a tedd ci montagne yépp yu nekk ci pàkki suuf si. Bu defee looloo tax sunu borom teralee ko ñëw waat ci moom. Waat gi mu njëkk a waat ci moom ci saar bi nag tax ñu jël saar bi tuddee ko suuratu Tuur. Wa tuuri, suñu borom nee na maa ngi waat, nga waaw waawul xasam la. Bu ngeen di jàng xuruful jar yi ci ajurum, dañu di jàngal ñett araf tamit ne ci urufu jar yi la bokk, muy xuruful xasam yi. Waaw baa taa, billaahi, wallaahi, tallaahi. Kon waaw ci araf yi ñuy giñee la bokk. Suñu borom mu ni wa tuuri, maa ngi giiñ ci tuuru Siina.
Mooy montagne boobu nekk Égypte, nga xam ne ca la Yàlla waxee woon Muusa. Wa kitaabin, maa ngi giñ ci téere, mastuurin, ba da buñ bind, téere bi nga xam ne dañ koo bind. Yàlla giñ na ci jabalu Tuur nga xam ne ca la waxee woon Muusa, giñ ci téere bi nga xam ne moom Yàlla moo ko wàccee ci ki mottali yenent yi, te mooy Alquranul azim. Téere bi nga xam ne dañ koo bind. Fan lañ ko bind? Fi riqin, ci der yada yuñ wulli, der yada yuñ wulli. Booba këyit amutoon, der yi lañ daan jël wulli ko, xoos ko ba mu set. Der la ñuy jël xoos ko ba mu set, daan ci bind. Fi riqin, ca der yada yuñ wulli, mansuurin, yada yuñ tàllal di ko jàng. Waaw, der yuñ wulli ci lañ daan bind ba noppi tàllal ko di ko jàng. Booy seetaan film arabe yi, da ngay gis sa xeet yooyu lañ daan bind seen leetar yi. Bu ñu daan yónnee leetar, da ngay gis ab der la ñuy jël bind ko ci, daal di koy leem nii. Nga gis bu yeggee ki ñu ko jox day lemmi rek daal di liir. Léegi nag Yàllaa ngi waat ci jabalu Tuur, di waat ci Alquran. Dégg nga, Mansuur bara buñ tàllal di ko jàng, dañ koo tàllal, lemuñ ko, waaye dañ koo tàllal, kaste wuñ ko tamit nag. Der yooyu ñu bind Alquran ji nekkul lu ñu kaste, waaye lu ñu tàllal la di ko jàng. Xurtubi mu ni suñu Borom giiñ na ci Tuur, te mooy doj bi mu waxee woon Muusa, ngir teral doj ba ak fàttali nit ñi la amoon, la xewoon ca doj ba ci kéemaan, muy la fa Yàlla doon waxanteeg Muusa. Loolu kéemaan la. Yàlla giiñ ci Alquran biñ bind, te mooy Alquran bi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy jàng ci kaamil yi, malaayka yi di ko jàng ci lawhul mahfuus. Waaye am na ñu ni bil kitaab, al kitaabul mastuur wa kitaabin mastuurin, ñu ngi ci jublu mboolem téere yi Yàlla wàccee ci yenent yi rek. Yàlla bi mu giiñee ci doj bi, dafa giiñee ci mboolem téere yu mas a wàccee. Loolu lañ jublu ci kitaab mastuur. Am nañu wax loolu, al kutubul munazzala alal anbiya, ndax bépp téere bu Yàlla mas a wàccee rek ci jamono yooya, ñu ngi ko daan bind fi riqin, mooy ci der bu ñu wulli, ci lañ ko daan bind ba pare daan ko tàllal di ko jàng. Kon Yàlla ci téere yépp la giiñ. Loolu waxin la. Yàlla giiñ na ci jabalu Tuur, giiñ na ci Alquran, wala boog ñu ni ci téere yi. Wal baytil maamuur, Yàlla nee na maa ngi giiñ ci baytil maamuur. Baytil maamuur mooy néeg bi nga xam ne ñu dafa nekk ci kaw, malaaka yu baax yi di ko wër. Moom waa asamaan ñoo ko moom, ñoo koy wër, ni nga xamee ne waa suuf ñoo moom kaaba gi di ko wër. Nee nañ baytil maamuur moo kaaba gi ñoo tolloo net. Moom ci kaw la nekk, waaye moo kaaba gi ñoo tolloo net. Ku jóge woon ci kaaba gi di yéeg directement, da ngay dem ci baytul maamuur. Waaye moom ngir malaayka yi la, waa kaw la. Kaaba gi nag ngir nit ñi la, waa suuf. Yàlla waat na ci néeg boobu. Yéen saa salaam guddi gi muy def Isra ak Mi'raj, nee na indil nañ ko baytul maamuur. Suma rufia ilayya al baytul maamuur, nee na yëkkatil nañ ko baytul maamuur, indil ko ko. Fa qultu yaa Jibrilu ma haza? Nee na keroog laaj naa Jibril ne ko lii lan la? Qaala haza al baytul maamuur, lii mooy baytul maamuur. Yadxuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, bis bu jot 70,000 malaaka danañ ca dugg di ca julli, di ca jaamu Yàlla. Ida xaraju minhu lam yaudu ilayhi axira ma alayhim, te buñ fa génnee ñooñu duggoon duñ duggaat mu ko, ñeneen ñooy ñëwaat. Te bis bu jot 70,000 malaaka danañ ca dugg. Ne loolu la ko Jibril wax. Ne loolu mooy baytul maamuur. Tax Ibnu Abbas nee na baytul maamuur ab néeg la fi sama saabia, ci asamaanu juróom-ñaareel, xiyaalal kaabati, mooy dafa tolloo ak kaaba gi, moo kaaba gi ñoo tolloo net. Yusalli fiihi kulla yawmin 70,000 min al malaikati suma laa yauduna ilayhi. Loolu la Ibnu Abbas wax. Bis bu jot 70,000 malaaka danañ fa dem julli fa, jaamu fa Yàlla, te ñooñu duñ fa delluwaat, ñee na fay delluwaat. Waaye ala kulli xaal, suñu Borom bi mu giñee ci Alquran tuuru Siina, giñ ci Alquran, giñ na ci baytil maamuur. Wa saqfi, ak téeg, al marfu ba da bu yëkkati. Téeg mooy dal, mooy dal comme dalu terrasse bi, mooy arab du te as saqf. Yàlla nee na maa ngi giñ ci asamaan su kawe si nga xam ne dañ koy yëkkati.
Nga xam ne mi ngi taxaw ci kàttanu Yàlla la taxawee, waaye amul benn keno bu ko téye bu ñuy gis. Ko defee Alquran mi ngi tuddee asamaan téeg, ndax dafa mel ni téeg la ci suuf si, mooy dal la ci suuf si, ndax moo ko tiim. Nii fi ñu toog nii, dal bi tiim ñu ni mu nekkee dal ci jàkka ji. Bu ko defee asamaan si noonu la nekkee dal ci suuf si. Moo tax suñu Borom wax ne wa ja'alna samaa saqafan mahfuzan. Asamaan ñoo ko def muy téeg, muy téeg boo xam ne bu ñu wattu la, ne dëngul, jengul, amul bën bën, amul benn sikk, mahfuzan, du wadd, du def dara. Dégg nga, suñu Borom giiñ na ci saqful marfuu, mooy ci asamaan si, mooy téeg bi la bu ñu yëkkati. Ibnu Abbas mu ni saqful marfuu li ci suñu Borom jublu mooy al ars, aras la ci Yàlla jublu, ndax huwa moom aras saqful janna, mooy téeg bi tiim àjjana. Noonu la ko Ibnu Abbas waxee, neen loolu la ci sunu Borom jublu. Waaye ala kulli xaal sunu Borom giñ na ci asamaan. Wal baxri ak géej, almasjuuri bara buñ feesal, géej goo xam ne dafa fees dell ak ndox, muy géej. Wala ñu ne al baxr, wal baxri ak géej, maa ngi giñ ci géej almasjuuri bara buñ taal. Baatu almasjuur moom wax yu baree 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 bari mu fassiru ne wax nañ ko ci. Ñu ne baxarul masjuur géej goo xam ne la dañ koy taal mu nekk safara. Ñu ne bu yomal xiyaam taxawee, géej gi sunu Borom da koy taal ñu nekk safara. Mooy wa isal bixaaru sujjirat, mooy géej gi bu ñu leen defee ñu nekk safara. Ñu bari wax nañ loolu, waaye am na ñu ne li xel gën a nangu mooy géej gi nga xam ne dañ leen a feesal ak ndox, muy jëmmi géej rek, géej yi ñu xam ne dañoo fees dell ak ndox, ci géej yooyu la sunu Borom di waat. Waaw, waaye almasjuur ñii nee nañ géej goo xam ne dañ koy taal mu nekk safara lay tekki, ñooy géej goo xam ne dañ koo feesal ak ndox. Wal bahri almasjuur ay al muqadu naaran yowmal xiyaama, mooy wa isal bihaaru sujjirat. Dégg nga, kon Yàlla waat na ci tuuru Sina, waat na ci Alquran, waat na ci baytul mahmur, waat na ci asamaan, waat na ci géej. Lan moo ko tax di waat? Jawaabu xasam ji mooy lan? Inna azaba rabbika, naka mbugalum sa borom la waaqi'un aji tàbbi la. Waat naa ci juróom yi yëpp ne Yàlla waat na ci juróom yi yëpp ne mbugalum Yàlla dana wàcc ci yéeféer yi, du jaas. Yàlla waat na ci juróom yi. Al Ibnul Jawzi nee na Yàlla waat na ci juróom yi ngir yeeñu moom Yàlla, bàyyi loo ñu xel kàttanam gi feeñ ci juróom yooyu mu waat. Montagne boobu kàttanu Yàlla feeñ na ca, Alquran kàttanu Yàlla feeñ na ca, baytul maamur kàttanu Yàlla feeñ na ca, asamaan kàttanu Yàlla feeñ na ca, géej kàttanu Yàlla feeñ na ca. Kon Yàlla nga waat ci juróom yooyu ngir bàyyiloo ñu xel kàttanam gi feeñ ci juróom yooyu, ne kàttanam googu dina ci mbugalee yéeféer yi ëllëg. Ngeen mënta tee mu mbugal leen. Maalahu det di ko ñeel moom mbugal moom min daafi'in ci aji jañ. Mbugal mu amul dara lu ko mën a teree am, amul lu koy défendre ba du am. Dégg nga, mbugal ma amul dara lu koy teree am. Léegi nag Yàlla bu waxee inna azaba rabbika la waaqi'un, mbugal mi mu teg ci boppam moom baatu rabb, inna azaba rabbika, mbugalum sa borom dana tàbbi. Maam foofu mi ngi ñeewantal yenent bi ak bàyyiloo ko xel ak bëgg bu mu tiit, mu xam ne mbugal mi bu jugee ñaka taxa ñaka moom rek, ma ñaka tax a jug rek ci la jëm, mooy ñi weddi Yàlla. Waaye ñi nga xam ne dañ koo gëm moom yenent bi ak ñi ko gëm ñooñu bokkuñ ci. Kon inna azaba rabbika, mbugalum sa borom. Kon nangul na yenent bi yëng yenent bi nangul na yenent bi ne yenent bi nangul na moom Yàlla mooy boromam, ñi ànd ak moom it nangu nañ ne Yàlla mooy seen borom. Kon ñoom taxu ñoo jug mbugal mi. Yàlla mi ngi leen di bàyyiloo waala xel loolu, am ak ñeent gi mu leen ci wan pour bu ñu tiitaale ci mbugal mi, xam ne ñoom mbugal mi ñoom taxuñ koo jug. Mbugal mi ñi weddi képp, ñi weddi képp ñoo ko tax a jug. Dégg nga, donc inna azaba rabbika la waaqi'un. Te baatu la waaqi'un moo gën a tar la kaa'inun. Soo xam ne inna azaba rabbika la kaa'inun, mbugalum sa borom lu nekk la, waaye la waaqi'un moo gën a dëgër ci ñi dégg arab, moo gën a tar. Kon Yàlla daa bëgg a dëgëral wax ji, xamal leen ne inna azaba rabbika la waaqi'un. La waaqi'un maanaam mbugal mi lu ñu préparé ba pare la, defar nañ koo pare, mu wàcc rek ak ca ñam war a wàcc rek moo des.
Waaw, waxtu bam war a wàcc jot, ñu wàccee ko ca ñañ ko war a wàccee. Waaye mbugal ni moom lu sotti la, mooy la waaxi'un. Kañ la mbugal mi di tàbbi si nag? Mooy yawma tamuuru, bis ba nga xam ne dana yëngatu, asamaau, asamaan si, mawran, ak yëngatu. Bis la boo xam ne bu ñëwee, asamaan si dana yëngatu, daal di baj baji baj baji gu metti ngir tiitaayu boobale bis. Wa tasiiru, daal di seey wala daal di mokk, aljibaalu, doj yi, sayran, ak mokk, doj yépp daal di mokk. Xam nga Yàlla wax na ci beneen ay: yasalunaka anil jibaali, da ngay laaj ci montagne yi, fa qul yansifuha rabbi nasfan. Waxal ne doj yooyu, montagne ñi ñu lay laaj, sama borom dana ko mokkal ak mokk, dana ko seeyal. Dégg nga, mu ne bis boobu ci la mbugal mi di tàbb ci ñoom. Yawma tamuuru samaau mawran wa tasiirul jibaalu sayran. Yawma, bis ba nga xam ne tamuuru, dana yëngatu, asamaaw, asamaan si, mawran, ak yëngatu, dana yëngatu ngir tiitaayu boobale bis. Wa tasiiru, mokk, dégg nga, daal di explosé, aljibaalu, montagne yi, sayran, ak explosé, mooy ak toj ak mokk. Waaw, dana mokk ci kaw suuf, nekk habaan mansura, moom montagne yi. Alxaasin nee na xikma bi nekk ci sunu borom di asamaan si di yëngatu, montagne yi di mokk, mooy sunu borom dañuy xëpp bu boobaa ngir xamal ñu ne laa rujuu wala awda ila dunya, delluwaat àdduna amul. Li Sëñ Tuubaa naan: wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu saaliatan tanfaahum in xafalu. Waaw, su borom dañu xamal ne àdduna moom wees na, mi ngi ci sunu ginnaaw. Xam nga benn góor gu baax, bàyyi daraam, dana wax ne c'est trop tard foofu la am. C'est trop tard mooy bi ñu taxaw yemal xiyam, ne c'est trop tard foofu la am, mooy loo xam ne maanaam dellu ginnaaw moom mënut am, léegi weesu na. Ndax lan moo tax? Ndax suuf si ak asamaan si ak li nekk ci seen diggante ci ay montagne ak i géej yëpp ak yu bokkut ak yooyu sax, su borom da ko bindoon ngir mu nekk luy dundal àdduna bi, doomu aadama yi nekk ci àdduna bi di ci jëriñoo. Waaye bi nga xamee ne léegi nag nit ñi dem nañ te dellusiwaat àdduna mënta am, kon ki amatu fi njëriñ. Moo tax nag sunu borom daal di dindi montagne yi lépp rek, daal di dañ, asamaan si it daal di dañ, daal di déplacé wu, daal di yëngatu. Dégg nga, bu ko defee ñu ni loolu la. Dégg nga, fa waylun, xuru mbugal wuy tàkk te du fay, yawma izin, boobale bis, yawma izin, boobale bis, lil mukazzibiina, ñeel na ñi nga xam ne dañoo weddi. Nee na boobaa mbugal mu metti sunu borom préparé na ko, fas yéene ko yónni moom mbugal ma ci bis bu metti boobu ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi woon. Waaw. Alladina, ña nga xam ne, hum, ñoom, fii xawdin, ñi ngi ci xuus, ñi ngi xuus ci sànkute, ñu ngi ci xuusum sànkute wala ñu ngi ci nuurum sànkute, yal'abuuna, di fo. Ñi nga xam ne ñi ngi ci àdduna di ci xuus, di xuus caaxaan, nekk ñu sàggan di fo, xamuñ li tax Yàlla bind leen. Mbaa boog bañ ko xamee dañ koo weddi. Waaw, fa waylun yawma izin lil mukazzibina alladina hum fi xawdin yal'abuun. Bis boobu mooy ban bis? Mu ni yawma mooy bis ba nga xam ne yuddauna, dees na leen jañ, dees na leen bëmëx, ilaa naari jahannama, jëm ci safara ak jahannama, daan ak bëmëx. Waaw, ñooñu xuru mbugal wuy tàkk te du fay ñeel na leen. Ban bis la leen ñeel? Mooy bis ba nga xam ne dinañ leen bëmax ci safara. Dañ leen di bëmax ci safara, dañ leen di bumax ci safara, bumax gu metti. Waaw, bumax gu metti. Tey auto ramasse ñaari ñuñ jàpp liñ leen di dugale, wala manifestation bu ñu manifester, ñi manifester, policier bu ñu leen jàppee lañ leen di dugale ci oto, dañuy jàpp rek sànni ci biir. Xam ne duñ la bàyyi naan la yéegal, safara amul kay dugg. Waaye gars yi dañuy jël rek xasanatu jahannama dañuy, wala xasanatu naar yi dañuy jël rek sànni ci biir, sànni ci biir safara. Dégg nga, ndax nee nañ xasanatu jahannama dañuy jéng loxo yi yéeféer yi ci seen doq yi, dañuy jël seen loxo yi takk ko ci seen doq yi, jël seen doq yi wàcce waat ko ba ci tànk yi, daal di koy takk rek, daal di jël sànni ci safara. Waaw, lu mën a xew daal, Yàlla moom mi ngi, safara moom lu raglu la, maanaam Yàlla nit ñu koy nettalee raglu na lool, kon lu jar a bàyyi xel la. Dégg nga, buñ demee nag ba jege safara, buñ leen defee noonu ba jege safara war leen faa sànni, léegi xasanatu naari dañ leen di wax ne haasi, lii, annaaru mooy safara, allati bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukaziboona daan weddi bii ci moom. Safara si ngeen doon weddi moo ngi nekk nii de. Lii mooy safara si nga xam ne da ngeen daan ñaawal yenent bi di ko weddi naan ko safara amut ci àdduna. Safara mi ngi nii.
Afa sihrun, ndax njabar la, haza lii, am antum, wala yéen, laa tubsiruuna, di ngeen gis. Xam nga zabaniya mooy wax loolu ngir yedd leen ak ñaawal leen, ndax lii ngeen jàkkaarlool ci seen bët yi muy safara, muy mbugal mu metti mii, ndax njabar la? Àdduna da ngeen doon wax lu yéen ci wax ngeen ne ko njabar la, ndax li ngeen jàkkaarlool tey nii ndax moom ndax njabar la? Wala gisu leen ko, da ngeen a gumba comme ni ngeen gumba woon ci àdduna ba gisu leen woon mbaax gi yeneen bi amoon, ndax ba gisu leen ko woon, ndax tey da ngeen a gumba ba tax gisu leen safara si, wala gis ngeen ko, wala boog da ngeen koo jàppee njabar. Afa sihrun haza, dégg nga, ñu wax leen nag, dégg nga, ñu wax leen nag islawha, mooy jaaru leen safara si, jaaru leen ci safara si. Xam nga jaaru moom boo koy def da ngay def ngir mu neex ci yow, ndax day sedd ngay jaaru. Waaye ñoom dañ leen di mbugal, mooy lakk leen seen bopp, mooy dugg leen, dugg leen ñu lakk leen. Dañ leen di jël tey ñu fas yéene dugal ci safara si, lakk leen. Islawha, lakku leen ci safara si, safara saa ngoogu ñu sànni leen si ne lakku leen, ngeen lakku. Fasbiru, muñ leen, aw laa tasbiru, fasbiru moo xam muñ ngeen, aw laa tasbiru, wala muñu leen. Waaw, fasbiru muñ leen, aw laa tasbiru, wala bu leen muñ. Waaw, bu leen neexee ngeen muñ ko, bu leen neexee bu leen ko muñ, waaye yëpp a yem ci yéen, du leen ci tax a mucc. Waaw, tey safara si ni mu mettee, moo xam mën ngeen koo muñ, moo xam mënu leen koo muñ, tey du tee ñu lakk la, ñun ñu lakk leen. Sawaa'un way ay aji yemoo la aleykum ci yéen, ngeen muñ ko ak ngeen bañ koo muñ, moo yem ci yéen tey, du tax ngeen mucc ci. Dégg nga, ndax yéen da ngeen a war a sax tey ci safara si. Innama tujzawna, yëgal ne des na leen fay tey, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taamaluuna, dañ ko jëf. Safara saa ngoog ñu sànni leen ci tey, moo xam mën ngeen koo muñ, moo xam mënu leen koo muñ, waaye tey xamal ne danañ leen fay li ngeen doon jëf. Tey lii ñu dugal leen mooy fayug seen jëf yu bon yi ngeen doon def ci weddi ak fenloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam leen tey lii mooy fay gi, te wala yazlamu rabbuka ahadan, Yàlla du tooñ kenn nag. Léegi nag loolu mooy mbiru yéeféer yi, mbugal gi leen suñu borom waajalal ne dana tàbbi ci ñoom par la force. Suñu borom bëgg yëf yi ñu gëm ko lool, tax mu waat ci juróomi mbir ne loolu dana tàbbi. Ginnaaw bu mu paree ci loolu nag, ci la toxalu nag di wax ci mbiru ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, lam leen préparé si jannaatu naim. Tey dama koy gàttal ndax damaa war a dem waxtaane Azhar, incha Allah rabbi, ba samedi ak dimanche ak altine ñu yeggali ko, incha Allah rabbi.